Bismillah. Beneen Sénégalaise day day na ca bitim réew de mardi tali. Critique yéene kaay ne Binta Sagna lay wuyoo, ca biir néegam day lañ ko fekk mu dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa la ko wax de. Exclusive yéene kaay ne waaye procureur kon ba ca Bruxelles day, waaw, daal di na ca yéy nag yàbbi nañ leen yéy nag yàbbi kon ci dossier Khalifa Sall bi la. Tribune yéene kaay ne wàllum baale day la ñuy wax, grâce présidentielle. Waaw, bukki ba nga xam ne nag maanaam moom matoon Karim Wade day, waaw, moo nekk ci kaw bopp Khalifa Sall de maar di taali. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay xibaar, waaw, président Macky Sall ci boppam laa lay wax ni dàqul de daal di baal na kii di Khalifa Sall, même bu dee sax Khalifa Sall nag maanaam kon baale googee soxlawu ko. Loolu la mës a xamle laa la wax ne bëggul grâce. Waaw, Barthélémy Dias bi nga xam ne tam dafa jege Khalifa Sall lool, waaw, lii la mës kon di xamle mooy Khalifa Sall day, waaw, ma ne la bëggul grâce, bëggul ku ko may laa la wax, bëggul ku ko baal. Yéeni kaa gi ne waaye gis nga dogal boobee bu dee wàcc na ba Khalifa Sall nag daal di ko ñibbi ca këram googee, mënu koo indil dara ci lu jëm nag ci wàllum politique. Dama ne la exemple Karim Wade ngi ni la, te nit ñi nag yaakaar nañ ne sax gis nga Khalifa Sall bi li dal Karim Wade ci wàllum grâce googee, looloo tax sax ba Khalifa Sall naan bëggul. Te Khalifa Sall ci boppam day la ñu koy toppee nag ci wàllum caisse d'avance boobee, mësul nangu ne moo ko def laa la wax. Waaye bis bu jëlee grâce bi ëllëgu politique am day du ko arrangé déedéet. Dama ne la exemple Karim Wade mi nga xam ne dañu koo gracier baal ko, war na koo yee, ndaxte nag buñ la baalee gracier la di grâce, waaw, du dindi dara ci li nga xam ne nag maanaam kon moom lañ la tuumaal de pen ba. Maa la ko wax. Xanaa xooloo leen exemple Taïb Socé mi le. Critique yéene kaay ne waa diggante Macky Sall ak Khalifa Sall, waaw, grâce bi kan moo ci am bénéfice? Looloo jar a laaj. Maître El Hadji Mamadou Ndiaye, avocat wu Khalifa Sall la, nee na Khalifa Sall ñaanul kenn laa la wax. Adama Gaye day ma ngi ca kaso ba. Direct info ne Mamadou Omar Ndiaye, waaw, mi ngi koy défendre de, waaye Latif Coulibaly day da koo wàccee. Vox Populi ne Guy Marius Sagna tamit kon ma ngi ca kaso ba de. Amnesty International, waaw, daal dina ñuy lancé na kon benn campagne mondiale laa la wax ngir jàppale gi. Waaw, ONG bi day nee nañu fépp seenu membre ne jugal taxaw def ay action ngir Guy Marius Sagna mi lé mën a génn kon ci kaso bi. Waa COS M23, waaw, daal dinañuy naqarlu lu ni mel, parce que jàpp nañ ne nguuru Macky Sall gi lé lii daal stratégie la ngir tëj kon gémmiñu ñii di wax kese. Ab président Jimbori ku dul démocrate mooy def lii. Waaye ana élection locale ya? Les Échos yéene kaay ne élection locale yooyu day, waaw, nee nañu dañu koo bëgg a reporté ko ngir indi na kon ay coppite, maanaam maire yii di ñëw, waaw, dañ leen di fal au suffrage direct. Alhamdulilah, maa la ko wax. Ay conseil dem voté fii nii ñi, non non non, yooyu léegi dañoo bëgg mu jeex. Nga xam ni te de liste ba day boo gañee nekk nga maire, mais adjoint maire yi kon nañ leen di fale. Loolooy laaj wa nag la nit ñi laaj kay. Dialogue ba anamu? Ubbil Sud Quotidien nañu dialogue boobee day, waaw, bakkanam mi ngi ci xottu gerte de maar day taali. Docteur Maurice Soudieck Dione nee na en tout cas Abdoulaye Wade ak dajale bi nga xam ne kon mi ngi koy dajale opposition radicale bi nii ak mobilisation bi nga xam ne nag maanaam waa aar li ñu bokk, waaw, yëkkatiwaat nañ ko ba ci coowal Adama Gaye mile ak Guy Marius Sagna, ci coowal Petrotim bi, waaw, lii lépp daal boo ko boolee te situation bi indi wuñ ci jàmm apaisé ko, waaw, dialogue baa cay yàqule rek, maa la ko wax. Réew mi quotidien ne en tout cas fonctionnaire yi nga xam ne kon nañ leen a tuxal yóbbu leen ca jam ñaajo day, waaw, la galère en mode fast track, maa la ko wax. Dama ne la fonctionnaire yi, liggéeykat yi nga xam ne dañ leen a jëlee Dakar yóbbu leen jam ñaajo gee, waaw, ñi ngi bëgg a dee, son nañu. Autoroute à péage bi la ñuy jaar, Dakar Dem Dikk yi nga xam ne kon ñoo leen war a yóbbu di leen indi doyul, ma ne la ëpp na. 24 heures yéene kaay ne en tout cas administration jamonoy Macky Sall gi lee du dara, yàqu na. Administration daal amatul valeur ak Macky, maar day taali. Waaw, parce que ñoom daal ay mbirum xumbaay rumbaay, populisme d'état, loolu la ñuy def. État bi léegi néewal nañ ko doole. Démocratie bi ñuy wax ni lée boo ko tënkee daal ci wax rek mbele mbele rek ngir jël suñu alal ji lee daal di koy séddoo seen biir rek. Paate Ndiaye, waaw, nee na organisation wu administration, waaw, jeex na fi keroog ba Abdou Diouf demee 2000 la fi dañ. Source aané waaye ñoom seen mobilisation mi ñu fi defoon ca Club de Paris dem wuti xaalis, waaw, tey am jafe-jafe day ci wàllum keesu nguur gi lee li jaaxal ñëpp. Ana 7356 milliards ya ñu jëlee woon ca France, 7356 milliards. La ilaha illallah. El Hadji Minirou Ndiaye, économiste, waaw, nee na 2014 day dañ ne woon 3927 milliards, 2018 ñu ne ëpp na 7000 ci ay milliards. Plan Sénégal émergent ba day léegi soppeeku na plan Sénégal endettement, ay bori neen bori neen. Fabrice Nguema ne ana xaalis bi? L'Observateur ne coowal xaalisu 94 milliards yi day Ousmane Sonko, waaw, contre attaque am bi lee ay problème dongo ca ne de maar day taali. Tribune yéene kaay ne wàllu njàng meeg njàngale maa ngay bañ ak ay problème. Dame Mbodj, secrétaire général CUSEMS authentique, waaw, nee na président Macky Sall ci boppam moo jàppee sénégalais comme ay dof, maar day taali. Waaw, te xaar.
Leen ba école ubbi année scolaire 2019 2020 bii di ñëw. Waaw, bu ñu fayulee jàngalekat yi bor bi nga xam ne kon moom lañ leen amee nii, ah, njàng mi ci guuta la jëm de. Mardi tali Le Quotidien yéene kaay ne waaye ñi nga xam ne nag maanaam dañ leen di violé, yegg seen kaw, ñu jëlee ci ëmb, ah, da leen di topp ba ilaa yomi di traumatisme à vie. Ñi coow topp kay, Exclusive yéene kaay nee na mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca cité Tobago te ñu tëjoon seen kër ya. Waaw, Macky Sall day xamaloon na leen ne leen seen titre yii danañ ko soppi ay baay, waaye armée bee taxaw ne Macky Sall li nga wax du fi neete du fi am. Eh way Samba, waa DIRPA, waaw, nee nañ aéroport Léopold Sédar Senghor gi lé domaine militaire la, duñ ko négocier, demal maa ngi ñëw du fi am. Lu tolloo 366 victimes ñoo nekk ci guddi gu bët setagul. Yéene kaa gi ne procureur Ousmane Diagne day, ah, bilaay yaay ndaanaan, nee na man mosuma nekk procureur du gouvernement, jamais, procureur de la République rek laa mu sene. Te gis nga wàllum indépendance, ah, yaa koy jëlal sa bopp ndax daa am njëkk. Looloy dëgg dëgg la. Daan nañ am nag ay jafe-jafe de, waaye bu tey doon démb, man procureur Ousmane Diagne la ma defoon yëpp dama koy defaat. Ali Baba ko manaar, parce que nag mosuma nekk procureur du gouvernement. Def lu baax a am solo, nettali gaay tax. Jaajëf Diagne naar. Le Soleil yéene kaay ne tabaski bi day, waaw, wàllum xar, njënduk yére, lekk ga, waaw, borom kër yi day li leen tere nelaw. Sur Quotidien ne li ci des day matatul semaine tabaski bi. Waaw, waaye njëgu soble ba yokku na. Pompiteer moom doom bu góor la, da nga ko dul tegati bët. Képp koo xam ne daal tabaski bii di nga ci jëfandikoo pompiteer ak soble si sa soos, waaw, jàppal ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a tëjal.